Plus de dette cachée. Est-ce à dire que ne kon le président Macky Sall bi leen laajoon ay rapport dafa bëgg am dëgg ci ñoom?
Mais loolu mooy firnde li ma la doon wax léegi. Ku xamul ak ku mënul rek mooy ñëw toog ci réew, toog 6 weer di wax dette cachée. Ñoom ñoo bokk banque centrale et que seen wax yàq na deru wax noonu. Après wax dëgg, mës ta wax dëgg. Looloo gën a yomb. Waxul dëgg, mës ta wax dëgg. Li mu wax noonu dara du ci dëgg, amul. Et moo dugal réew mi ci guute gi. Et xam nga nag kóolu di bu Olof dafay wax naan kóolute comme leket la, bu tojee ba ñu ñaw ko sax mënatul def ndox. Donc ñii tànk ñu ngi ci boppu réew mi, jàppal ni que fan yii ñuy dund ci wàllu koom-koom ak wàllu économie, nit ñi dinañ dund lu tara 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 tara, parce que fii ñu indi réew mi, ndax seen wax yooyu noonu ñi ngi tegu ci raayu ajustement structurel. Ajustement structurel mooy da ngay wàññi liggéeykat yi wala nga wàññi salaire yi, parce que mënatuñu. Sénégal, ku xam ni muy doxee, ku pratiquer état, ñun ba bañ fi jógee, recette lañ amoon, recette u impôt ak recette u douane. Douane daan def bu performant wee 125 milliards, impôt bu performant wee def 175 milliards. Boo boolee ñaari day nekk 125 plus 150, mu nekk 275, wala mu nekk yenn saa mu nekk 300. Nga fay service de la dette, fay salaire yi, yenn saa du mat. Donc investissement yi ngay def dañ koy lebi. Masse salariale bi dafa yokk woon parce que président Macky Sall dafa jëloon option ni que nañu yokk pouvoir d'achat wu travailleurs yi. Option la bu mu defoon. Loolu moo taxoon jàngalekat beeg, docteur beeg, professeur yeeg ñëpp seen salaire yu yokku pour ñu mën a jënd, mën a Soutenir économie bi, créer valeur ajoutée.
créer de la richesse.
En fait, c'était pour aider benn pan wu économie bi muy tourner, surtout le secteur informel, parce que ñiy yëngu ci liggéey njënd ak njaay ak ay yu mel noonu dafa bari. Foofu da ngay gis menuisier boo xam ne amul entreprise, mais da ngay am sa kër dem commander ko ay buntu, amul NINEA, amul kii, amul fay impôt, mais moom ci li muy liggéey mi ngi ciy former apprenti, mi ngi ciy faj, mi ngi ciy dundal këram, mi ngi ciy faj ay doomam, mi bu jëndee fay TVA. Loolu option économique la. Mais ñoom loolu boo ko xamulee, xamoo nu yëf yi tëddee, nga ñëw ni lépp dara baaxul, mais lu mel nii rek moo lay dal. Et ñoom loolu moo leen dal. Ñëw rek arrêté bâtiment yëpp, naan non, damay jub jubal jubanti, damay saytu gars yi, ñoom Mambay ñoo jël xaalis bi, sàcc nañ 29 milliards, ñi jël nañ 300 milliards. Boobu ba léegi amul benn dossier bu ñu fi teg boo xam ni ak nit ñi ak seen aqulaay tàllaa mën nañ wax ni que lii la ñu toppee diw. Kuñ jàpp nga jël, nangu naa yoon dafa war a dal sa kaw, mais nañ bàyyi yàq der bi. Lii li ñu ci dugal lépp mooy seen tële ak seen ñàkk a xam, surtout erreur monumentale bi réew mi def mooy dénk réew mi ñoo xam ni wax dëgg Yàlla matale wuñ ko.
Voilà, kon xam naa ni ñu ngi ko daañu ko amaat léegi incha Allah. Xam naa ligne bi moo xaw a am tuuti jafe-jafe. Daañu ko amaat léegi incha Allah. Ñu ngi tolloon, monsieur le ministre, ci mbiru étudiants yi, jafe-jafe étudiants yi ak seeni ay bourses. Évidemment, naka nga jàngate cette situation? Et puis premier ministre dafa ne nguur yi fi jotagum jaar, y compris yéen seen bos, li ngeen tàmmal étudiants yi moo tax évidemment mbir yi jafe ci ñoom, te xam na ne ba ngeen koy def attunu leen ko, muy li ngeen tàmmal étudiants yi, bourse yeeg ak fi ngeen ko andi.
Déedéet, moom moo ko moom, ñoom ñoo ko attanu, parce que ñun defe naa def nañ fi, toog nañ fi ay at di fay bourse yi. Retard yi bu masaana bari ba bari ay 10 jours, 15 jours maximum, mais quand même ñun attanu nañ ko, yéene woon nañ ko étudiants yi, parce que ñun mën nañoo xeeb bourse yi, mais ku képp ku mas a jaar université, man jaar naa université, di nga xam ni que wax dëgg Yàlla bourse yooyu bu amul, am na ñoo xam ne duñ jàng si. Boo bëggee yamale ñëpp, boo bëggee dimbali Xale yi góorgóorlu ba am bac, ba jot a dugg université, au moins ñu mën a toog 4 at jàng-jàng boo xam ne dinañ ci mën a génn ci seen i wayjur ak seen i mbokk, parce que ñun suñu société noonu la tëddee. Wax dëgg Yàlla, di nga xam ni que lii mérité nañ ko. Donc ay ñun att moom moo ko àttanul, ñoom ñoo ko mënul, ñoom ñoo ko yéenewul étudiants yi. Man loolu laa jàpp. Ay da ngeen di chantage ak fii, problème yooyu mosu fay am. Chantage wuñ kenn. Xaalis bi ñuy jox étudiants yi, kenn sàcc ko. Xaalis bi ñuy jox étudiants yi, joxuñu ko ay ku dul lu dul ay xale Sénégal yoo xam ne bëgg nañu góorgóorlu ci seenu njàng ba tekki dara, mën dara. Maye wuñ ko, saraxe wuñ ko. Investissement la ñuy def ci jeunesse sénégalaise pour mu am relève, parce que ñun ñii ñëpp jaar nañ ci. Amul leneen.
Absolument.
Keneen ku bëgg a wax leneen nag, da ngay wax leneen. Boo tëlee, da nga naan damaa tële. Loolu laa ci gis man.
D'accord. Alors monsieur le ministre, beneen bi mooy, xam naa ne question bi concerné wu la, parce que di nga ma ne mbiru parti jàmbur la, waaye nag bu demee bay am jeexital ci fonctionnement wu état, mënees na ma la ko laaj, parce que jaar nga ci état, jaar nga ci gouvernement. Naka nga jàngate cette tension au sommet de l'état entre le président de la République et son premier ministre, alors que les Sénégalais ñu ngi xaar ba léegi ay résultats, les urgences et les priorités sont ailleurs, mais ñu ngi cette tension mi ngi gën di fës, di gën di yaatu? Est-ce que du am jeexital ci ni état bi di doxee?
Non, man kay li ma xalaat raw na loolu. Président de la République dafa war a jël ay responsabilités. Munoo am premier ministre muy xëy di saaga nit ñi, di sosal nit ñi, di saaga magistrat yi, di xas étudiants yi, di xas institution yi, di menacer institution yi, naa ñun mën nañ fayu, xam nañ fi ñu dëkk. Wax jooju yokku ci nit tudd turu ministre des forces armées ni jox naa ko rapport consolidé yu service de renseignement yi, amul wetti, yoo xam ni day menacer sécurité nationale ak intégrité du territoire, intégrité territoriale.
Oui.
Ñëpp ni pat noppi. Mais attends, ci république lañ nekk. Xam nga rapport ñi def naa dégluwuñu Madiambal. Xam nga lan consolidé? Rapport consolidé mooy service yëpp dajaloo nañ ba d'accord ci lenn. Mais service de renseignement yi nekk Sénégal yëpp mënuñoo dajaloo ba d'accord ci lenn, ñu ne mi ngi ci kaw table président ci amul njeextal wala waxuñu nit ñi li xew. Nañ xool fan lay yóbbu réew mi. Parce que benn nit mënta nekk ci réew di def lu mel noonu, république bi di taxaw. Président de la république dafa war a jël ay responsabilités pour que lii arrêté, parce que dina affaisser république bi bu continuer nii.
Ah mais est-ce que bu jëlee responsabilité am comme ni nga ko waxee, du gën a metti ci moom, monsieur le ministre, ci bu ñu xamee ne évidemment moom ni ñu ko falee ak itam premier ministre bi nekk ci peggam, am itam légitimité parti bi, ñu bëri jox ko bopp, est-ce que bu jëlee yenn décisions yi comme ni ngeen ko koy xelalee, bu jëlee ay responsabilités?